Xëy rek daal di gis benn xale bu jigéen daal di koy takk. Ba mu takkee xale ba nag sorewuñu noonu, ca la weeroo nag. Sëy ba 2 weer la def, dépassé na ci ay millions nag. Mais Yàlla dafa def ba ñu sëyee, ba mu takkee xale bi, sëy ba daal 2 mois nag la def, sëy ba tas, xale bi weer ko ni géej. Ndekete waa ji daal borom ñaari tur yi la. Même kenn mësul gis lu mel nii. Ndekete li taxoon bëggul jigéen, soxlawu ma rek. Ku ma gis rek ñee ma def ne maa ngi dund lu nekk rek ndax ni ma Yàlla bindee. Dégg nga, misère naa ko nag ba léegi sax melatuma noonu, waaye maa ngi sant Yàlla. Ma dund lu metti loolu. Li mu dund lépp daal laa dund. Moom daal xanaa tere liggéey bi nga ko tere liggéey la ñu fekkoon, parce que man liggéeyu ma, dama doon jaay, mais mi ngi ma doon bàyyi may jaay. Am naa doom yu mat a sëy. Macha Allah. Léegi dama dund loolu, ma xalaat calculer li mu dund lépp. Ma calculer ko man ba ma demee sama borom kër gi ba Yàlla def li ma découvrir loolu, li tax moom bëggul jigéen mu may wan ginnaaw. Te Yàlla nag def ci man loo xam ne alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu wér, ndax ku wéet xam nga sa bopp. Yàlla boole na ma ci ñi nga xam ne ku leen gis bëgg leen. Yàlla it suturaal na ma ba am naa yar bu baax ba nga xam ne maa ngi sant Yàlla, musuma def lu bon.
Tabarakallah.
Waa alhamdulilah. Léegi nag ba ñu demee ba Yàlla def nag ba mu nar a weeru, ndax nekk nañu ay 20 at ak nangam, aw ma benn arrière pensée ci loolu, mais dund nag man ci ñàkk maa satisfaire, ñàkk maa lépp, te lépp luy tax lu nit di war a bañ di def ak nit, loolu rek nekkul ci man. Du salte, du xayee, du ñàkk xam àddina, du ñàkk xam lu baax, du ñàkk matériel, du dara. Du bëñ yu bon, du dentition bu ñaaw, du bëñ yu bënn, du dara, du dara. Mais ma ne la mënumaa am sax bu ma ko tegee loxo day daf maa tàmmal ba mujj gi bëggatuma sax góor. Wallaahi bëggatuma góor, sama xel ci dañuy toog 8 mois ci néeg, billaay wallaay du xam lu ma woddoo. Te amul lu dul man, beneen jabar yoru ko woon. Léegi nag ba ñu demee ba Yàlla def léegi xale bi daal weer ko ci loolu, ma ne la dëkk bi di ko mbamb. Sama benn nit ku dëkk ak xale bi woo ma téléphone ni ma xale bi ne dafa bëgg nga ñëw, mu toog ndax ma xale bi ne ko nag damaa bëgg comme kii sa xarit la, nga woowal ma ko mu ñëw ma wax ak moom, ndax xamul li borom këram gii di dund. Te moom dégg naa ko am diine la am. Wax ndaw si wax ma ko, sama jikko jàpp ma, ma ne ko nekkoon soxlawu ma koo gis, ndax takk nañ ko ba tey jéemu maa xool, jéemu maa woo, kon du toog ba sëyam tas mu may jéemal kii. Ma lànk bañ a dem. Léegi nag ndekete bi ma ndekete yow bi ma toogeen def sama investigation, waa ji li ñu nekk booba sama doom yi nekk jànq, tey ay xale yu tuuti lañu. Da daan jékki-jékki am lu ko dal loo xam ne bu ko dalee maanaam dara bi fu mu toog mu yàqu. Su ma ko waxee mu ni ma damaa am hémorroïde. Léeg-léeg mu ñëw ni ma fajal ma fii, bu ma sëggee, bu sëggee ma di ko fajal faal maara day taali ma subaana salaamul xawlan yor béta dina mag dakkeewam ak ay coton ak ay pommade garabam, ma di ko fajal. Ma ko ne waa lii lan la? Mu ne ma ndox mu siti la, mel ni paaka lañ fa jaarale. Bu demee ba wér, ñu dem bay jamono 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 mu dalati ko, mu di ko def ba mujj gi nag ay at ci kanam faj lootuma ko woon. Mais léegi ni bi mu tasee xale bi, bis laa am sama bagage yi may seet ci benn kamot bu nekk ci kaw foo xam ne dencukaayu bagage, ma dem rek fekk maanaam yi muy fajoo foofu la koy làq. Léegi xam naa mooy fajal boppam. Fajal lootuma. Ma def daal sama investigation yu bari yu jàll yu passé woon daal, may door a xam ne xale bii li mu wax dëgg bu weex tal. Léegi nag ma calculer calculer, xam ne man dund gi may dund, xaalis bi muy yor, yaa ngi dégg, man daal faal bëggatuma koo gisateeg bët, sama yaram nangootu ko, sama xel nangootu ko, ñemeetuma ko. Ma daal di ñibbi, ma xoolal, ma daal di jël samay doom, daal di dem suñu kër, sama kër yaay, daal di fas yéene ñibbi, bàyyi ko fa, ñaan ko baax. Maa ngi sant Yàlla.
Ndax jabar ju njëkk ji gisante ngeen, gisante waan ngeen?
Ba tey gisante wuñu ba léegi nii.
Mais daal sa xel fa la commencé ñaaw.
Waaw, bi ma léegi nag ba pare it. Bés bi ma woowee dama annoncé dama xale bu jigéen bi li tax mu bàyyi ko dàq ko, da koo bett ñaari yoon. Ndax ba mu ko takkee da ko wutal appartement.
Lii femme bi exposé dafa bari ci kër yi. Ñenn ñi ñu ngi koy dund, xam ko, mënuñoo dem ndax amuñu fu nu jëm, sutura la. Ñenn ñi dem nañu divorcé, boo leen laajee lu ñu joteeg sa borom kër, naan laan laaj ko rek, parce que bëgguñu ko weer ndax dañ ci jot a am njaboot. Ñenn ñi dem nañu weeraate nañu, rumeur baa ngi daw ci koñ bi, kooku daw na sax génn Sénégal wala mu génn région bi, changer région, ndax tuuma googu nga xam ne teg na ci kawam, tuuma goo xam ne sax c'est avéré, maanaam mbir mi dëggal nañu ko, loolu dootul tuuma, lu dëggu la. Donc muy bari ñoo xam ne paasan ñi ngi am ñaari soxna te borom ñaari tur yi lañ, maanaam làqukaay lañ ko def. Keroog Fall daf ma ci expliquer lu am solo lu waral ñaari soxna yi, peut-être moom dina ci dikk, moo ma ci gën a mën a xam ko côté boobu mënul expliquer, mais bari na ñoo xam ne làqatukaay lañ def ñaari soxna yi. Waaye femme bi fa paasan moytul ma hémorroïde gu bari gi. Hémorroïde gu bari gi bari bari, waxuma la hémorroïde yëpp de, am na ko fa hémorroïde ci suuf de. Yuuxu gi bari na de, ku hémorroïde foofu. Ma ne Nañ teg mbir mi ci table rek, ñu waxtaane ko ndànk-ndànk. Di toog di jël, ngeen baal ma ci kàddu gi, ay coton di def ci ginnaaw, ndax dangay bañ foo toog, ngeen baal ma ci terme gi rek, dañuy jàngale mu senn, ndax nee nga da nga hémorroïde boobu la hémorroïde des na ko seet. Wala hémorroïde da jamono lay ñëw tane, ñëwaat tane, ñëwaat tane, waaye nag mënta continuer yenn continuer ay ati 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 at. Am na nag ñoo xam ne moom la ñu am, dëgg la. Loolu kenn mënu ko wet, dañ koo am di ko dund mu metti lool, di defi traitement. Waaye kii femme bi wax nii da ko jaarale ci feebar bi, moo tax ñun tamit ñu mën a am occasion waxaale ci ñi nga xam ne dañ koy jaarale ci feebar bi. La nga doon, kenn waxu la bu ko assumer wala nga assumer ko, kenn waxu la ko, parce que suñu société sénégalaise moo demee noonu. Day jël nit di ko juger sans pour autant mu xam ko, rawatina nag bu ko xamee. Ku ci nekk ca la la nekk, la nga nekk, loolu sa mbir la, yaa xam booy assumer, yaa xam boo assumer wul. Waaye nag boo duggee ci bato, bato bay suux, amoo droit entraîner ci nit. Ñun foofu la ñuy waxee. Fall ayca, ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi.
Jërëjëf Mantou, mu doon lu doy waar loo xam ni jigéen ñu bari ñoo ngi koy dund.
Phénomène la.
Phénomène la, mais lan moo waral nga doon borom ñaari tur ba pare di am jabar, ba pare di ko nëbb, di ko nëbb? Parfois sax ñu ni est-ce que borom ñaari tur la, parce que am na ciy doom. Falaa budda mu am ciy doom, ndax nit boo dee sëy ak moom te koo xam ne boo doo ko wut si te moo lay wut si, di nga def malgré.
Mais borom ñaari tur, ça ne veut pas dire que ni ne koo góor aussi.
Déedéet, déedéet, góor nga, góor nga.
Waaw, c'est ça.
Góor nga, da ngay kay da ngaa bëggul fi góor ñi jëm nga dul jëm. Fi góor ñi jëm nga dul jëm. Mantu, xanaa xamoo ni bëri na koo xam ne bañ a feeñ ci li mu doon tax na mu dem takki jabar pour nëbb li mu doon.
Waaw.
Am na koo xam ni dañuy dem a dem a dem a dem ba mu si yàgg, famille bi ak ñëpp a koy sonal. Mu ni non, ñaareel tax mooy su ma takkul jabar dañuy wax ni du ma góor. Ñaareel ba mooy su ma ko takkul ba ñu xam ko tamit mën nañoo xam li ma doon, kon naa dem takki jabar. Mooy dem nag choisir kan la, te souvent du ñu takk ci seen biiri mbokk. Souvent du ñu takk seeni biiri mbokk.
Waaw.
Feneen la ñuy takk.
Dañuy bañ a weeru.
Merci. Ñaareel ba mooy nooy tëddee ak sa jabar lu mat 8 mois yoo xam ni doo ko sàkku. Ba nga xam ne mujj na sa jabar day dem a dem a dem ba dootul xelam sax dootul nekk ci yow, dootul nekk ci.
Parce que tellement da nga koy ignorer.
Da nga koy ignorer. Ñaareel ba mu wax ni bu dee tëdd ca cof ca catu lal ba lay tëddee. Mantu, xanaa xamoo ni
te bu toogee bu jug fu mu toog dara ba yàqu.
Dara ba day yàqu ba duma ko mën a joxe. Man maay mujj fóot ko ngir wormaal ko.
Su ko laajee mu ne ko damaa amee hémorroïde.
Dama am hémorroïde. Ñaareel ba moom mooy lan moo tax mu dem takki ji ñaareel.
Xam nga ni tuumaal ñi am hémorroïde la.
Non, waaw.
Te ñooñu ndeysaan góor yàlla dëgg seen yoon newu ci.
Maanaam du hémorroïde. Xam nga lan la?
Ñoom ñooy wax loolu.
Maanaam yàlla dafa am lu mu defar. Gis nga ci jigéen, ngeen baal ma, góor mën na ci dem ay yoon te li da te fi góor di demee ci jigéen du yàqu, du xasaw, du bon, du def nag.
Déedéet.
Na ko yàlla bindee la.
Dëgg la.
Góor ci ginnaawam yàlla bindeewu ko góor ni moom di ca dem.
Dëgg la.